Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, di wéttalikoo Diine ji TV, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi. Nuyoo bi gën a tedd muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di sof ak yow rek li ma sosoon ak yéen ci wàllu corona bi. Mu mel ni feebar bi di corona bi jàngee nañ ci ay duruus, mooy jëlee nañ ci ay leçon yu ama am solo yoo xam ne bu demee tamit dama bëgg mu nekk lu des ñun ñëpp ngi di ko dund. Am na lu ñu amoon ci ay xéewal mu rëy lool, foor lool, màgg lool, mais xamuñ ko woon. Bañ ko ñàkkee rek lañ ko xam. Ñaareel bi tamit beneen leçon bi mooy fi corona départ ak ñun ba fi ñu xem nii tey actuellement, te Yàlla na fi xem. Benn bu ci nekk ay jéego la yoo xam ne benn bu ci nekk duruus yu mag a mag a mag, ay leçon yu rëy rëy yuñ ci mën a tiire mi ngi ci. Xam naa dama lay wax fi mu dooreek ñun rek, door laa wax xéewal yi ñu ñàkkaloo, te xéewal yooyu daal ndeke ñun xamuñu woon gëdd xéewal ya, waaye bañ ko ñàkkee lañ ko door a xam. Waaye boo gisee corona bi bi mu déparé rek ca Siin, li mu ñu njëkk a xeeñ te jullit ñi gën cee perte, feebar bi jullit ñee ci gën a perte, duruus bi ci njëkk mu xeeñ ko mooy tere ñu joxe loxo. Benn jullit amul droit romb moromam jullitam yëkkati loxoom def ak moom musaafaxa. Musaafaxa nekk teraanga ju rëy, xéewal gu rëy. Yonent bi ne ñaari jullit duñ dajee mukk, kii nuyu moromam keneen ko fay ko, ñit boole seen ñaari loxo yi def musaafaxa. Gannaaw biñ nuyoo ngi julli ci man yonent bi, loolu ba bañ fay bàyyeekoo rek Yàlla jéggal na leen seen bàkkaar yépp. Loolu xéewal la gu rëy rëy, gu yaatoo yaatu la. Ñu ne jàngoro ji, microbe bi dafay tag ci loxo, soo ko joxee sa morom fekk mi ngi ko yore mbaa yaa ngi ko yor rek mën nga ko ko jox. Ñu ne kon yem leen ci assalaamu aleykum bi nga xam ne ci la nuyoo bi tepaaree woon, waaye bu ci kenn dolleeti dolli loxo. Foofu la déparé woon nag, moo doon nuyoo kese, ndax aadama bi ko suñ borom bindee, yonentu bee koy jàngale, demal ci Buxaari yu ak Muslim, dafa ko ne ko jox ne ko waxal assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Aadama wax ko, mu ne ko demal kuréelu malaaka yële toog nga fekk leen fa, jox leen nuyoo boobu, nga déglu niñ lay fayee. Buñ la ko fayee nag nga boole nañ la nuyoo niñ la fayee yëpp yóbbu ko, mooy sa nuyoohu xeet wi, mooy sa nuyoohu njaboot gi. Foofa Aadama joxul leen loxo, dafa ñëw rek ne leen assalaamu aleykum, ñoo ne ko waaleykumu salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Yàlla ne ko noonu mooy sa nuyoo, mooy sa fayu nuyoo yaag sa njaboot, mu yóbbu ko. Kon foofu la nuyoo déparé woon, nuyoo amutoon joxe loxo. Nuyoo bi continuer di ñëw, Aadama dem bàyyee ko Siisa ak njaboot ga, mu continuer di dem ba ci yonentu Yàlla Noox, mu jël nuyoo booba di ko nuyoo moom ak xeetam wa, ba ci yonentu Yàlla Ibrahim. Moo tax sax bi Jibril ñëwee noonu la ko nuyoo, dafa ne ko moom ak délégation ba mu ànd ak waaw, maanaam xaaloo salaaman. Yonentu Yàlla Ibrahima fay ko ne maanaam xaala salaamun. Kii da ko nuyoo ki jumlatul fi'liya, yonentu Yàlla Ibrahima fayee ko ki jumlatul ismiya. Jumlatul ismiya moo ëpp doole jumlatul fi'liya. Moo tax kon li Yàlla di recommandé ne buñ leen nuyoo na ngeen fayee nu gën a rafet nañ leen nuyoo, feeñ na sax ci sharia bi yonentu Yàlla Ibrahima.
Yonent Yàlla Muusa bi mu dajee Xadir te mosuñoo gisee, nuyoo bi la ko joxoon muy assalaamu aleykum, maa ngi lay jox sécurité. Noonu tamit lay continuer ba ci Sayduna Isa, ba ci Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bi mu yonent Yàlla Muusa demee gannaaw yahuud yi yàq nuyoom ba remplacé ko fóon loxo. Bi yonentu Yàlla Isa wane gannaaw nasaraan yi yàq nuyoom ba remplacé ko yëkkati loxo. Majoos yi ñoom jaamukatu safara yeeg musrikuuna yi seen nuyoo mooy sukk. Yonentu bi nag bi mu ñëwee sama borom wàccee ci moom wa ida xuyitum bi taxiyatin fa xayu bi axsana minha aw rudduha. Dafa fekkoon booba yaaram yi dañuy wax ne ku ñu nuyoo jox nañ la sécurité, te ñoom nitu ay lañ, xeex rek lañ bëgg. Ku romb sa morom au lieu que ne ko asalaamaaleykum, mais da nga koy wax ne ko xayaakallah, Yàlla na la Yàlla dundal. Yàlla wan leen ne taxiya rek doyut. Nit ki boo ko ñaanalee mu dund te yorul wërsëg, amul sécurité, amul wér, mooy amul santé, nu mu gën a dundee torox, nu mu gën a dundee sonn. Waaye nag jël leen salaamu ngeen boole ko taxiya ba, mooy assalaamu aleykum, ngeen remplacer ko taxiya ba. Waaye xam nga ne dund bu ko jàmm dalalee, jàmm nag fan wu gudd nga ca, jàmm wére nga ca, jàmm wërsëg ma nga ca, jàmm sécurité ma nga ca, jàmm xel mu dal ma nga ca. Mu jox leen ne leen de leen joxe booba, kon boobu moo gën a matale. Booba nag li fi yonent bi nekk yëpp ca Màkka buñ daan nuyoo wante dañ daan joxante baat bi, mais bokkul ci culture arabe yi joxe loxo. Gannaaw si gi nag bi yonent bi ñëwee Yaman, bi yonent bi ñëwee kon Madina, Yaman def délégation ñëw di tuub si, ci la leen gis rek moom xam na culture yëpp, ci la wax na jaa ahlu Yaman, waa ahlu Yaman ñëw nañ, jug leen ngeen nuyuwanteeg ñoom. Foofa la joxante loxo commencé ba bis ni ki tey. Gannaaw si gi nag yonent bi wax ci hadis bu foor boobu ak yeneen i hadis ci joxante loxo xéewal gu rëy ga ca ne. Waaye bi corona bi ñëwee lam ñu njëkk a xeñ ñun jullit ñi ne bàyyi leen joxe loxo. Microbe bi mën naa nekk ci sa loxo bi nga jox ko sa moromam nit, jàngoro ja tak ca nga mu yóbboo ko ko. Waaye fekk na fi tamit loo xam ne lislaam xamu ko, Maalik sax daf koo sib. Maa ngi ñaan buy dem di takk ay bagaasam na ko yóbbuwaale. Loolu mooy li ñu tuddee accolade. Romb sa moromam góor, muy góor ngay góor, nga jox ko sa doq mu jox la sa doq. Léeg-léeg jigéen defante ko, léeg-léeg góor gu sàggan defante ko koo xam ne sax duwul jabaram. Corona bi nag alhamdulilah ñëw na ne bu kenn joxati sa doq sa morom. Maa ngi ñaan buy dem di takki bagaasam na ko yóbbuwaale ci lépp rek, booba soxlawuñ ca dara, ndax boobu bokkul ci lu sharia xam dëgg-dëgg, culture la boo xam ne tubaab yi ci lañ ko jëlee. Moo tax imaamu Malik boo demee ci Muwatta dafa ne sib nañ ko. Kon muanaqa na dem. Léegi sax am na ñoo xam ne daanañ def di nuyu fóonante. Ñaari ponk lu góor, kenn ku ne fóon sa lexam morom. Ñaari jigéen fóonante ci ay lex. Léeg-léeg di góor gu sàggan fóon moromam jigéen moo xam ne ko jóg xarmanteem la, mu fóon ko. Te loolu lu bon la. Maa ngi ñaan bu corona bi dem Yàlla na yóbbuwaale bagage yooyu, soxlawuñ ko. Waaye joxante loxo bi tamit, ñay joxante loxo ñu bari lañ, waaye maa ngi ñaan rek na fi bàyyi joxante loxo góor ak góor, na fi bàyyi joxante loxo ñaari jigéen. Maa ngi ñaan na fi bàyyi joxante loxo sa ko jóg koo xam ne mën nga koo takk muy sa soxna, wala sa ko jóg armante bi nga xam ne mënoo koo takk muy sa yaay ak say doom, say rakk, say mbokk. Loolu de bëgg naa bu demee tamit na ko fi bàyyi xaat, ñu continuer ca. Waaye yeneen joxante loxo yi nag, waay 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 buy takk ay bagaasam na ko yóbbu, soxlawuñ ko. Beneen bi ci tegu, corona bi bokk na ci lim ñu deuxième étape bi, gannaaw bi ñu teree joxante loxo, tere ñu akolaat muy doqwante, tere ñu romb sa moromam nit di ko fóon, donte sa ko jóg armante la nga am ceg ñëwenti yooya bam ñu tere xaat xeñ na ko ñun jullit ñi, waaye dafa ñu cee fekkoon mooy set, an nadaafa. Waaye waay waay fonk leen set. Xoolal jullit ni jullit fonkee set, amul déeni jenn diine ju fonkee set ni lislaam. Boo yoree janaba na nga sangu. Lu tax mu lay sanguloo ci janaba te di la jàppaloo ci jàpp? Te nag Boo xoolee li génn ci yow ci janaba ba tax ngay sangu, benn cër rekk moo ko génnee, muy sa kanam. Mu génnee toqantal maniyu, wala yow jigéen gi, wala jonjoo am donte la toqantal maniyu génnut, waaye ñaari xawra yi jonjante nañ rek, sangu war na ca. Waaye xoolal tey nga dem wanag, génnee la nga génnee ca gannaaw ak la nga génnee ca kanam, mu ne la déedéet, demal nga jàppi rek waaye bul sangu. Lu ko waral? Li ko waral mooy ne nit ki li muy tuur ndox ak li muy dem wanag yépp, bu ko bëggoon di sangu dana tiis ci moom, dana métti, dana jafe, ndax loolu dafay xaw a jege. Moo gën a jege 100,000 yoon ci li muy génnee maniyu. Moo tax ñu ne ko kon nag comme génnee maniyu bi moom moo gën a soree ci li ngay tuur ndox ak dem wanag, kon jàppalal tuur ndox ya ak dem wanag ya te nga sangul bu amee janaba ci jonjoo wala ci sa maniyu génn. Loolu mooy xikmatu bu njëkk bi. Ñaareel bi tamit, boo xoolee nit ki buy tuur ndox wala muy dem wanag, cër booba mu koy defee rek moo koy yëg ci yaramam. Waaye nag bu dee mëniyu buy génn, cër yëpp ci yaramam mu koy bokk yëg ko ndoor. Moo tax ñu ne comme nag sa cër yëpp yëg na ko, kon demal nga raxas sa cër yëpp. Kon def na ko ngir teggal ñu tiis. Wa maa jaala aleykum fi diini min xarajin. Waaye tamit def na ko tabaarakallaahu ngir sa cër yi nga xam ne yëpp participé nañ ci sa génn ak mëniyu mi ak ci sa jonjoo gi. Mu ne la kon nag demal nga raxas cër yëpp comme ñoo ko yëgoon, kenn ku nekk yëg boppam tamit ci sa sangu bi. Moo tax mu sant la sangu. Moo tax koy kenn du Yàlla ci yërmande ji mu am ci nit ñi. Kon nga gis ne mi ngi lay recommander ngay sangu saa yoo yoree janaba. Di bëgg ci yow même boo yorul janaba, boo ko mënee boo xëyee sangul, bala ngaa tëdd tamit nga sangu. Am na ci nit ñoo xam ne sax di ay jullit ngir ak set yóbbu na leen dañuy sangu ñetti yoon ci bis bi. Moo tax sharia ne comme nit ki ñaareel li gën a bëri li muy sangu ci bis bi ñetti yoon la, bu deexee rek sangee leen ko ñetti cangaay. Sangu mu njëkk mi ndoxam kese, sangu mu njëkk mi ndoxam si déem, sangum ñetteel ma ngi door caa def maanaam parfum ngir xet ak néew gi nekk ca moom. Moo tax saa yooy sangooti yow mi may déglu, sa sangum suba teel mbaa sa sangum bëccëg mbaa sa sangum guddi, fàttaliku ci boo deexee sang miñ lay sang rek, loolu rek lay jàngale. Bii kat dañoo yaa ubbi sens bi muy xararari ci sa kaw, bii nag dañoo monter raccord bi sotti ko ci sa kaw muy xararari. Bii yaa ko defal sa bopp, bi dañ la ko defal. Kon gis nga jullit ni mu fonkee sangu, di sangu ñetti yoon par bis. Sharia ne ko kon boo deexee duñ la pertal, dañ la sang ñetti sangaay. Jàpp nag yonent bi ne daal dafa mel ni benn dex wala benn piscine bu nekk buntu kër kenn ci yéen. May laaj bët bu set bu xëyee dana ca sangu wala raxas ca ay cëram juróomi yoon, ndax kook dana tilim? Ñu ne ko déedéet. Mu ne julli juróomi noonu la mel. Noonu lay boo noonu la mel ci jullit bi, dana ko kafaaral ay bàkkaaram yu dox ci diggante benn bu nekk ak moromam ma. Te benn bu ci nekk boo ko mënee nga xadul ko ak njàpp mu gën a baaxati. Même bu sa njàpp li tojut sax nga jàpp beesalaat ko moo gën a baaxati. Loolu danaan yonent bi def. Keroog Arafa rek lañ gis benn njàpp mu julli ci ay julli. Saxaaba yi laaj ko ko nag, mu mën leen a xam ne jàngale, mu mën leen a wan leen jàngale moo ko waral. Waaye moom dippi liñ xam ci moom mooy waxtu wu ne rek dafa daan jàppal. Waaye keroog Arafa ca fatxu Makkata benn jàpp julli na ci ay julli. Kon yooyu yëpp lislaam bu corona bi ñëwee na set dafa ñu cee fekkoon. Dafa ñu cee fekkoon de. Ba yonent bi ne at tahuru shatrul iman, laab moom mooy genn wàllu gëm Yàlla. Waaye nag bul jàpp ne corona bi kat njàpp fekk nañu ceeg sangu set rek, déedéet. Microbe boobu nag ndox mënu koo dindi. Fokk nga laal saabu wala nga laal kotol yooyu wala nga laal tabaarakallaahu sel boobu moo ko mën a dindi. Loolu la docteur yi wax. Waaye maa ngi ñaan tamit bu corona bi demee, set gi nga xam ne moom la ñu fekkoon nañ ko gën a fonk tey dem. Waaye tamit corona bi xeeñ nañu maanaam teqalikoo ak néeg yi, dellu ci sa njaboot. Te buñ tolloo ba jamono joo xam ne ñëpp a d'accord ne temps bi sax doyatul, sin waaye sax loolu la ñu wax, ñu ne temps bi doyut. Yàlla ne leen ah da bala bu ma leen joxee corona da ngeen xam ne temps bi doy na de. Seen temps bi ngeen amoon danaa leen ko wàññil, ñi leen ñi tëj, kenn du sañ a génn yenn heure yi.
Waaye gis nga ko kon nag bu corona bi demee, maa ngi ñaan nañ bàyyi tambaambaalu bi te gën a fonk des ci biir kër yi di génn lu dul farata, rawatina jigéen ñi. Alquran ne waqarna fi buyutikunna wala tabarajna tabarujal jaahiliyatil ula. Bi ma ci gën a yéem nag, xam ne moo tax sax ma def waxtaan yëpp, corona bi jëlee nañu ci joxante loxo, corona bi jëlee nañu ci tilim yóbbu ñu ci set, moo koy santaane. Corona bi ñëw na tere ñu akolaat, kenn ku ne doqoo sa morom. Corona bi ñëw na ne bàyyi leen tambaambaalu ci marché yi yenn heures yi. Dem nañ ba tey fu mu ne actuellement 2 waxtu la ñuy may commerçant yi di ko jaay. Am na ci ñoo xam ne tey ñi ngi am ñoo xam ne semaine bi 2 fan lañ la mën nga di ko jaay. Waaye bi ci gën a yéem darsu duruus yu rëy rëy nekk ci mooy caméra, maanaam corona bi yóbboo nañu kenn ku ci nekk mi ngi takk masque. Tey yaakaar naa àdduna bi boo ne 7 milliards ñoo ciy dund yu teg tuuti, 5 milliards yépp parce que ñu ngi utiliser masque. Maanaam kenn ku ci nekk boo xëyee takk masque, nabbu sa gémmiñ gi takk ko, takkaale say bakkan. Ndaw darsu bu rëy. Boo masque yi danga cee war a jàngee yow baykat bi may dégg. Ci jamonoy maam ya ak baay ya daanañ jël seen mala yi lu mel ni fas yi di leen takkal ay gafaka. Luñ ci jublu woon ngir bañ ñi lekk luñ moomut. Mbay maa ngi fi ci gerte gi ñi koy lekk te moomuñu ko, maanaam dugub jaa ngi fi ñu di ko lekk, mboq maa ngi fi ñu koy lekk, ci ak di lekk alali jàmbur yoo xam ne moomuñu ko. Waaye est-ce que yeggul ne ñun ñii suñ gémmañ yi dañ cee bëgg, dañ cee lekk lu bari luñ moomut ba Yàlla ne takk leen seen gémmañ yi waay. Waaye kon tamit bu corona bi demee nañ continuer takk suñ gémmañ yi rek, bañ cee dugalati luñ moomut. Dugal ci lu ci moomut kat dem na ba Yàlla sant ñu tey ñi takk ay gafaka. Corona bi ñëw imposé ñu ko comme nañ daan takkalee gafaka mala ya nekkoon ci àll ba di leen doon tere pour ñu lekk luñ moomut. Waaye tamit jàngee nañ ci lii tey masque yi ñuy takk war nañ cee jàngee. Dama foone daal li ñuy wax ci suñu làmmiñ yi dafa xëpp, ba tax na tey ku takk sa masque bi na nga bëgg a waxee doo ko waxee, fokk nga teg ko door a mën a wax normal. Waaye kon tamit ñu ngi ciy war a jàngee ne li ngeen di wax ci seen làmmiñ yi xëpp na. Bu corona bi demee ba jeex tamit na ngeen continuer woon takkee ko ci seeni masque yi, continuer leen ngeen takk ko. Kon ñaari darsoo ngi ci: takk làmmiñ yi ci wax lu waxuwul, waaye takk gémmañ yi ci lekk lu lekkuwut. Loolu rek lañ ko daan defal kat bu njëkk ba. Kon nag loolu darsu la bu rëy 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 rëy, bu darsu la boo xam ne tamit bu ama am njariñ la, nañ ciy continuer. Aboubacar nag daana ko def, takk masque yàgg na ci Aboubacar. Dafa gisoon ne gémmañ benn organe ci nekk boo xam ne bu efficace la, tuuti lool, mën a yàq lool, mën a tas pénc. Ba yaaram yi ne jëmmam dafa tuuti mais tooñaangeem dafa rëy, muy làmmeñ. Yàlla ne ko dinaa la utal 32 gardien ñi lay garde te dañuy armé wu ba ñaw. Bu ma ca bàyyee ko danaa la tëj ci kasoog béton. Waaye làmmeñ garaawam mën naa ñëw ba nelawloo gardien yi, màbbu kaso gi, taxaw ca pénc ma wax luy tasam pénc. Aboubacar nag teel a yëg loolu, doon benn xeer muy masque yi rek nga ko mën a file ci ji jamono. Ba mu tolloog gémmañam mu di ko sex, bu waree wax yiw rek dindi ko, bu yiw jeexee rek mu sexaat ko. Waaye kon tey ñun buñ demee ba toll foo xam ne soo bëggee wax dind sa masque bi, bu wax jeexee nga takkaat sa masque bi, tee ñoo continuer. Waaye kon ti bu corona bi jeexee ñi takk masque, waay takkaat gémmañ làmmeñ yi ba bañ a continuer di wax lu waxuwut, waaye continuer tamit takkaat gémmañ yi bañ cee lekk lu lekkuwut. Loolu ndax kat loolu moo doon cosaan la. Bu loolu amee rek nag ala kulli haal Yàlla mën nañoo musal ci lu bëree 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 bëri. Yëpp ay duruus la yoo xam ne corona bi imposé nañu ko, xam ci yu ama am njëriñ yoo xam ne bu demee tamit na ko fi bàyyi ñu continuer ca, am ci yoo xam ne yu ñàkk-ñàkk njariñ la, buy dem tamit na ko yóbbuwaale. Moo tax li xukamaa yi wax ne wér xéewal gu rëy la, waaye ña wér xamuñu ko. Ña ko xam dëgg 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 mooy ñu wéri di ñi. Moo tax ñu ne wér mbaxanam teraanga mu Yàlla solal ki wér la, waaye ñi wér di ñi rek ñoo ko gis.
Bis boo demee ba wéradi ci ngay door a xam li wér di jariñ, waaye fekk yaa ngi wér doo xam koom-koomu wér ak xéewalam. Waaye ñun tamit ndeke xamuñu woon xéewalu dajee, xéewalu toog defal musaafaxante, xéewalu teg boolu ñam bi ñu bokk lekk, xéewal ak teg ndox mi ñu bokk naan, xéewal ak dajee ci gara place bi di waxtaan lu defar pénc. Waaye bañ ko ñàkkee lañ ko door a xam. Moo tax kon bu corona bi jeexee googu xéewal nañ ko téye fukki loxo. Ñaareel bi xamuñu woon xéewal ak déplacement, am soxla rek nàmm sa tànk dem doxi ko, wala nga la nga solu ba jekk dugg ci sa oto di dawal mbaa sa sëfoor di la dawalal, nga jógee ko ci région bi jëm ci région bële, bàyyee ko ci département bi jëm ci département bële, bàyyee ko fële jëm ci yeneen i village, koo bëgg a seeti dem seeti ko. Waaye googu xéewal keroog bañ ko ñàkkee lañ ko door a xam. Kon waaye cay bu wanee gannaaw nañ ko téyewaat téeméeri loxo, muy xéewal ak déplacement ku ko Yàlla may deseetoo dara. Laaj ko ñi nga xam ne ña ngi ca kaso ya te ñett rek a fa ne. Am na kuñ tooñ tëj ko fa, am na ku tooñ ñi tëj ko, am na koo xam ne mbiram léeragul ne moo tooñam dañ koo tooñam déet te mu ngi ca biir kaso ga. Tey nag ba ñun ñëpp tey tëj nañ suñ kasoy kër yi. Sañatuloo heure bu la neex ngay déplacé wu, sañatuloo fu la neex ngay dem, sañatuloo ku la neex ngay seeti. Waaye googa xéewal dox bañ koo ñàkkee lañ koy door a xam. Bi ci tegu muy xéewal goo xam ne ak xamoon doole, waaye bañ koy am xamuñu woon dooleem ji, mooy julleeg mbooloo. Te subaar jot ilimaan dem ca kanam ne bisimillah sawu sufuufakum fa inna taswiyata sufuufi min tamaami salaati. Sàppe ya tolloo mbagg ak mbagg, tànk ya tolloo mbagg ak mbagg ba niroo sàppeek malaaka ya. Yàlla ne inna laa yuhibbu lazina yuqaatiluuna fi sabilihi saffan. Ilimaan gi ne bismillah wan gannaaw maamoom ya dëgmal xibla ja, ñi liqaamal ko rek mu sànni loxoom ya kàbbaar, jàng fatiha ku saar. Ba mu paree ñoom ñépp mu rukkoo, ñi ànd ak moom ca rukkoo ba, mu siggi sami allahu liman hamida, ñu ne ko rabbana walakal hamdu, ñu bokk sujjóot, bokk taaya, bokk sëlmal. Ilimaan ja jàkkaarloog ñoom sànni ay kàddu. Ba mu paree maamoom ya nekk ca sàppe su njëkk yépp mu jox leen loxo door a dem. Ndaw lu neex, ndaw xéewal gu rëy. Waaye gii xéewal daal ndeke lañ ko doon am lépp xamuñ ko woon, waaye keroog bañ ko ñàkkee lañ ko door a xam. Wala nga jël xéewal ak jullit jumaa, muy feetu jullit ñi ci julli, ndax Yàlla baaxoo bu ñu santee benn mission bu ñu ko taxawee day bég ci ñun ba may ñu feet. Mu sant ñu woor weeru koor mu jeex rek mu ne bég naa ci yéen, may naa leen idul fitri, muy korite. Wóorul sax korite gi ndax dañ ko mën a feetoom déet. Dajee xat ca jàkka ya, ilimaan ji xutba, ñépp sañse yére yu bees, dajee ca balaya bayal ya dafa xutba, julli ñaari rakkaa, gunge ko kàbbaaram yooya. Bu paree tamit saa fo xanteeg nit ña, baxal ma àq, baxal naa la àq, ñiy jaaree ca yoon wale demaat ca yoon wale. Joolal ma googu xéewal nekkoon julli feet ak jullit ñi ci korite, ci koor. Ñi bàyyee ko ca rek dugg ci aj Màkka, bunt ya ubbeeku na, muy wori diggi tabaski, alxajju ashhurun maalumaat. Ñi pare Yàlla ne nag damaa gën a bégati, dinaa leen may ñetti fan muy seen feet, muy bisu tabaski bi ak ñaari fan yu ko méng. Ñi sañ seeti rek yére ya bees tàq, kenn ku nekk sol sa ganilaay, ñi sol seeni borode, ñi sol yére yu weex tàll, sol marakiis yu bees, kenn ku ne nanga ko manee. Ñi jël oto, ñiy dox. Ba ñu demee ak boole ko di kàbbaar rek, allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Ba ñu paree julli, ilimaan ji xutba, ñu saafo xante, joxante loxo, ilimaan ji rendi xaram, mbooloo ma tiim ko ne ilimaan rendi na, nañ dem rendi ji. Bu ko defee xoolal ma googu xéewal, ndeketoo lam doon rëy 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 xamuñu woon ko, waaye bañ ko ñàkkee lañ ko xam. Waaye xoolal ma jullit jumaa gi nga xam ne mooy feet ak jullit ñi ci julli. Actuellement ñu ngi ci presque 6 àjjuma yoo xam ne julli wuñu. Loolu rëy na, loolu métti na, loolu tiis na. Dara gënutoon a neex ajuma jot fu ne sa mbokk bàyyee ko fa. Ñi bàyyee ko Sandaga ñëw julli si, ñi bàyyee ko Xaar Yàlla ñëw julli si, ñi bàyyee ko Pikin ñëw julli si.
Ñi bokk julli xutba, julli ñaari rakkaa, ba ñu paree teg añ bi. Foo teg ci saal bi mu fees tepp, ci biti fépp fees, bool bu fu waay mën a sukk-sukk. Boo paree ba dañoo teqali ko teg ataaya ji, kenn ku ci nekk naan. Am ñoo xam ne ndeysaanam ne dañoo néew doole te bëgguñ kenn weer leen. Lu waay man dimbale leen te Yàlla tax, ñi bokk yewee ko. Bu ngeen gisati waatee rek àjjuma la. Loolu neex lool ci seen xol ya, neex lool ca xolu ka koy def. Ndax ku jëm àllaaxira ñu ne la kaay may la samay bagaas, da ngay sant Yàlla. Te lépp loo joxe te Yàlla tax, dafa mel ni ku la wàññil bagaas la bu jëm àllaaxira. Wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Yooyu yëpp bañuy nekk xéewal gi li mu rëyee woon yëpp xamuñ ci woon dara, waaye bañ ko ñàkkee lañ ko door a xam. Xoolal ma gëneen xéewal gi nag mooy dem ba jant bi bëgg a sox, waxtu nangu ñaan di waxtu wi suñ maam suñ maanaam suñ borom bindoon suñ maam Aadama. Foofa nag ñu daje rek lal malaanam wasifa mi wasifa. Ba ñu paree continuer def xadaratul jumaa, tudd Yàlla ba dënn ya di riir, jàkka ji di riir, koñ bi di riir, mbedd mi riir, ba jant bi sox, ñu bokk taxawal timis, nekk fa di def ay dog. Bu ñu demee ba nga xam ne jant baa ngi geexee gi bëgg a jot, ñu jàkkaarloog mbooloo ma ne ku am looy laaj ci sariya laajal, mbaa looy laaj ci tariqa bi. Kenn ku nekk laaj li nga xam ne moom nga jàpp ne gag-gag la ci sa diina ji, luñ ca xam tontu ko. Suñu paree ñi bokk julli gexe ñun ñëpp, suñu paree ñi bokk teg reer bi, teg cere yi ndeysaanam, Siise Siise yeeg ñëpp bokk xewlu. Bu ko defee tamit ñi door a joxante waat loxo de, maanaam teqalikoo waat ba àjjuma waat ci waxtu woowa. Googu xéewal ak a rëyoon, waaye ndeketoo lañ ko doon xam xamuñ ca dara, yëguñ ci woon dara rëyam ga, waaye bañ ko ñàkkee lañ ko door a yëg. Kon yii yëpp bu demee danañ ko ci yëgee. Bi ci tegu tamit, wallaahi yore sa caabi yi, heure bu la neex nga dox dem tijji sa cantine, dema dem bu la neexee tabaarakallaahu nga dugg sa oto dem tijji sa cantine commencé jaay. Ñu ne la yee sañatuloo ubbi lu dul nga bàyyi ba 8 heures jot, gaawal balaa 7 heures nga tëj. Léegi nag dem nañ sax ñenn ñi 4 heures lañ leen may ñi tëj, ñenn ñi tey 2 heures de temps lañ leen may ñi tëj, ñenn ñi ñu ne leen sax maanaam semaine bi yëpp 2 fan ngeen am droit jaay ko. Te pourtant nag cantine bi nga jëloon di fay 30,000 par weer, borom wàññiwut de, te yow wàññi nañ sa temps bi. Waaye bis boo demee ba xéewal googu ba nga jotaat ca, sañ a jaay waxtu yëpp, sañ a xëy heure bu la neex, sañ a wàcc heure bu la neex, sañ a yore say caabi heure bu la neex nga dem sa dépôt ba. Ku la wax damaa bëgg bagage nga ne ko dañ fa dajee. Wallaahi bis buñ ci jotaatee ñun ñëpp danañ xam ne di ko xéewal gi ñu ñàkk xéewal la woon bu rëy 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 rëy, waaye bañ ko ñàkkee lañ koy door a xam. Kon nag yëpp tabaarakallaahu ay xéewal la, waaye xéewal bala ngaa xam njariñam nga ñàkk ko, boo ko ñàkkee ngay door a xam doole li nga ñàkk. May ñaan nag lii nga xam ne tey corona bi moo ko créé, waay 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 buñ ko demee ba mu dem ba mu dem ba jeex, waay buñ ca jotaatee nañ ko téye 100,000 loxo. Yi nga xam ne baaxut mu créé ko tamit buy dem waay Yàlla na yóbbuwaale ba.